Ci showroom tapis rouge bu bees bi ci Mbour, nekk ci croisement Saly, ngay fekk ay meubles yu rafet lool, am design, taaru ba jaaxal ma. Xoolal ma lii, ay chambre à coucher majestueuse. Lii mooy lalu buur. Lépp luy meuble ci tapis rouge dafa ànd ak qualité. Li ngeen di gis nii mooy chambre à coucher VIP avec des lampes LED incrustées, ànd ak armoire coulissante, des salons en cuir et en semi-cuir avec une sonorisation incorporée. Xoolal ma yi chambre à coucher Gucci, fii ci tapis rouge kese la am. Am nañu ay salon Chanel ak bépp accessoire de décoration intérieure. Décorer leen seen kër, changer leen seeni meuble, ànd ceeg waa tapis rouge. Xoolal ma yi chambre à coucher royale, armoire six battants, deux tables de chevet ak matelas bu ñu lay may ci 650 000 francs. Waaye fii ci tapis rouge am nañu promo spéciale chambre à coucher king size di armoire six battants, double lit ak coiffeuse ak deux tables de chevet, ñu may la moquette bu Istanbul ak ay vase, matelas bu ñu lay may ci 599 000. Bu ngeen jëflanteeg tapis rouge, ku leen gis respecté leen. Direction générale tapis rouge mi ngi ci kilomètre 1 avenue Cheikh Anta Diop. Tapis rouge ubbi na ca Zac Mbao, tapis rouge ubbi na ca Touba, tapis rouge ubbi na fii ci Mbour. Jege si leen tapis rouge.
Lan?
Kadi Diagne, xam nga Kadi Diagne?
Khady Diagne mi?
Waaw.
Moo kii rek ma soof man. Moo yow man fii bu ma tuddal de, ki nekk fii rek laa bañ man. Moo Ay bu ma ne ay laa la wax.
Ay ay.
Kii deewuk baayam gi sax ñu ngi ko ciy laam-laame ni moom laam du moom, nga naan ma Khady Diagne.
Ngul nungul. Doomu aadama du de wax loolu.
Wàcc la.
Doo def loolu yooyu itam yow kanaa xamoo kii kol bi dafa rafet.
Kan moo rafet xol?
Kadi Diagne.
Moo yow kañ la xolam rafet?
Joli kóor. Ni mu rafetee noonu la kol bi rafetee.
Soli kër. Xanaa nopp kër yow da nga koo nopp nga bëgg a rafetal kër yi.
Ni mu rafet.
Yow Khady Diagne fu xolam rafetee? Yow léegi yaa ngi bëgg a caga de.
Ay ay.
Kaaw yow léegi jigéen nii rek.
Noppil.
Ah nu may noppee?
Sénégal Yàlla sàkkul leneen lu dafa sàkk góor sàkk jigéen sàkku ci leneen.
Ah waaye day leew xanaa. Ah moo moo yow eh.
Déedéet, da ngay waxtaan ba pare man muy la.
Waaye de réew mi fi mu ne dañuy jiine góor jigéen ku yebu fësal sa bëgg jigéen bu njëkk ay na waaye ay.
Ak bii gunge ma ñu dugg si biir.
Léegi yow looy def Khady Diagne, da nga koy kii.
Dina damay am lu may wax ak moom rek.
Da kaaw da ngay kii. Kaaw sax daanu dina neex a xool de. Baal ma damay tooñ rek.
Loolu boo ko waxee da ngay uppal.
Waa léegi kon xaaral
Kon de bàyyi woo ma.
Nungul nungul.
Yow lan la?
Kii mooy Kadi Diagne.
Sama yoon nekku ci.
Kii mooy kan?
Nungul, kii mooy nungul.
Kii moom xanaa daa mer.
Waxal sa waxta génn ma ci de yow.
Bopp bi Kadi Diagne
Ah moom xaw naa naqari deret de, lu xew nii?
Waa kii du ngóor.
nii la ko kol bi moo ko jege kol bi.
Ah waaw.
Li ma la waxoon
Waaw.
loolu moo ma tax a ñëw. Wax naa la man jaral nga ma saaku yamb si caay.
Waay.
Ne naa li ngay def sama kol bi ah wóor essence sax oto lakkewul noonu essence.
Waaw.
Loo ma digal ma def kadi, loo ma tere ma bàyyi ko.
Yow laay déglu nii.
Kadi Diagne jaral nga ma saaku yamb si caay. Jaral nga ma ngembo courant di daw ba suufu poo.
Boo dee mu wuti keneen de.
Jaral nga ma ko man.
Loolu yëpp.
Kolal mën naa cee teg ñaari gëléem, 20 nag, ah 30 kar, 40 béy.
Moo mën a fen. Waa kaaw.
Teg naa ci 100 ginaar, 200 nen boof.
Kaaw. Kii yow la. Avancé.
Bàyyil kii, li nga wax moom dafa neex trop, loolu yëpp danga ma ko may.
Kolal dem man jaral nga ma ko man.
Ah moo tax man tamit damay def yii.
Barki Rasul daa nga taxaw di kol fu den bii nii di ko kol nii sama kol bi day cet. Waa léegi yow nag lan nga wax nag Diagne, Kadi Diagne yaa ngi gaañ ci yëguloo ko tey.
Salon bi nan laa koy def nag su ma naree dem dëkk ba?
Dëkk ba noonu avant tout nangul rek ba pare.
Waaw.
Soo nangoo ba pare affaire dëkk bi dañuy dem ay vacances la rek ay ñëwaat, ay vacances ay ñëwaat.
Duñ fa yàgg.
Déedéet.
Ah pël nga de. Léegi man moom damaa bëgg nga signer ma lu leer. Ndax man bëgguma dem ba foofu moom.
Nungul lan la melentaan.
Ba yow sama waxoon naa la nga dindal ma vivreur bi yow tamit. Ah?
Coo.
Allo? Waa Abou Bilal. Kaaw laa àndaloon di maa ngi ñëw.
Suñu mariage Almadi lay amee.
Ah
Loolu daal boo ko mënee moom mën naa nangu moom.
ah.
Waaw.
Abou Bilal nee naa la maa ngi ñëw. Kaaw laa àndaloon. Ngeen xam ni maa leen gën a rafetub lay de.
Lii de mooy na mucca. Booy yow ngi jëlee pontro poset bi di ci def ay freedom. Ah, ndaw ci laay bàyyi tey poset bi ma ko sax dugal. Ah, waay yow, 20,000 Abu Bilal yi tey laay jàpp.
Waaw, wuyu ma, temps yi sa sikkim bi moom mu ngi ñëw de.
Sikkimu Kadi laa ko tudde, bi mooy jëkka sikkim.
Mën nga ko tuddee? Yow gisoo ko sax, daa mel ni xool ko. Xool ko rek nga gis ko bu baax. Ii, li nga ma tuddee rafet na.
Gisuloo daal.
Ah, mu ngi rafet.
Gisuloo de.
Gis nga ko?
Gis naa.
Temps yi moom bàyyi nga ko mu ñëw. Man maa la ko waxoon.
Bi laa tudde.
Man daal lii laa bëgg daal, ngay def li ma bëgg.
Bi sa Kadi Jaañ laa ko tudde. Yaa ngi gaañ te yëguloo.
Sama tur nga ko tuddee nii. Maa si kontaan. Laay.
Lu mu toogal 5 minutes rek ma pare ñu dem.
Xam laa wax. Ñun ñaar kan moo ñu gën a neex deret?
Di nga li mu wax.
Waa, ñun ñaar ñii xanaa yow.
Yow yaa gën a neex.
Yow moom yow yaa gën a xamadi ñëpp yow. Waaw.
Waaw.
Waaye xam laa la wax.
Nungul.
Seen ay duul bu ma waxati nunguru laa. Salon bu bon bu tàng bi.
Daa fàttee jël lan.
Nga xam nga solo Khady Diagne xaw ma te yéen xajoowu leen kenn ba pare solo lu leen kenn.
Eh, sama salon bi nag moom doo ko xas de.
Xam laa lu ma neex laa ci salon.
Garaawul, yow moom wax ak yow moom yàq wax sax.
Nungul yow tam nag.
Waaye jëmal ma nga naa ma nungul waay.
Est-ce que jël na ay garabam?
Nit ku baax du tooñ.
Damay tooñ.
Ay yow.
Ma yow.
Eh.
Eh eh.
Mbaa dafay naan sàngara wala.
Xam nga naan naan sangara bu ma neexee sama naan sangara waaye yow.
Wàññi leen, wàññi leen seen baat.
Kadi Kadi.
Dem leen.
Waaw.
Léegi jógal.
Nungur yow lii la looy mel ni ku naan sàngara nii.
Eh tuul.
Malick.
Yow xanaa ma la bàyyi yow.
Man ngay saaga yow.
Ay lan.
Kadi Diagne.
Man damay xeex ak 10 personne man.
Man damay liggéey.
Lan?
Ci biti.
Kan ngay.
Ci biti.
Defal naa ko
Ci biti.
Ñëw.
Génn ma, génn ma, man duma génn laa.
Boo génn Lokkal mu génn sa loolu.
Ci biti.
Ñëw. Da nga génn de.
Nokka ko rek, nokka ko rek. Yow
Di nga génn ci biti.